Guys, ya xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitation Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nag dafa doon ngénte démb jabaram, soxnaam soosu nga xamante ne mooy Buri Bàccali, waaye ngénte la daal di riche lool. Nee naa la doom da nga koy ngénte ngénte lu riche, réyal ko xar mu rëy. Bu ko defee rek day daal di am jom, fula, fayda, personnalité ak dignité. Ndax nee naa la Balla Gaye 2 ñu ngi ko ràññewee ci làmb ji nga xamante ne mooy métier, waaye làmb ji tamit jom, fula, fayda ak personnalité ak dignité rek la ci daal di àndal. Ndax ku daan Yékini moom nga xamante ne moo nekkoon roi des arènes rek, xam nga ne kooku wax dëgg fa Yàlla kilifa nga, waaye nee naa la roi nga. Démb nag soxnaam Buri Bàccili moo doon ngénte, waaye ngénte la ñu daal di fay nemmeeku artistes yu bëree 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 bëri, waaye ki nga xamante ne mooy xaritam bi nga xamante ne moo sës rëkk ci moom rek te rëkk ko, muy kan? Aziz Ale Ndiaye. Aziz Ale Ndiaye nag ku ko wax rek da ngay dox di wax rek Balla Gaye, ndax ñoom ñaar ay xarit lañu. Foo gis Balla Gaye rek danga fay daal di gis Aziz Ale Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye ak ñeneen ñaak ñeneen ña. Waaye ngénte la ñu daal di fay nemmeeku ki nga xamante ne mooy rakku Buri Bàccili, muy Sumbulu Bàccili. Ñoom ñëpp ñu daal di fay nekkan rek, mbokk, xarit, am di jàmm, ñëpp ñu ngi fa woon rek daal di koy jàppale ci ngénte li. Waaye ngénte la la ma ca gën a impressionné mooy sañse bu taaru ba nga xamante ne moom la Buri Bàccili daal di sañse, takk ay or ba daal di fees. Ndax nee naa la jabar danga koy sagal, boo ko sagalee rek Yàlla daal di lay teral. Nee naa la boo amee sa jabar muy ngénte, sagal ko ba àddina yëpp daal di ciy teg seen bët. Waaye sa téléphone ba nga yor rek def ko profil sa jabar. Bu dee benn jabar, defal profil sa jabar. Bu dee ñaari jabar, nga daal di def profil ñaari jabar yëpp. Bu ko defee rek Yàlla daal di lay teral. Ndax nee naa la gis nga jigéen tool la, waaye nee naa la jigéen gàncax la ak meññ, mooy daal di meññ, daal di naat verte, nga daal di taxaw daal di ne ah, sama tool bi meññ na, naat na. Donc jabar dafa nekk loo xamante ne ni dañ ko war di yëkkati ba ca kaw, sang ko ba mu set, solal ko yére bu set rek, daal di koy yëkkati, àddina daal di koy gis. Waaye nee naa la Balla Gaye desu ci ginnaaw, loolu la daal di defal jabaram. Mu nekk nag nit ku baax, waaye nee naa la nit ku daal di bëri valeur. Ndax nee naa la ngénte la ba nga xamante ne ay tëggkat yaag, ñay woyaan ak géwél yaag, ñëpp ñu ngi fa rek, ah, daal di nekk foofee ca ngénte la. Ngénte la nag nekk ngénte lu rëy, lu riche. Ku xam Balla Gaye nag danga koy xam ci personnalité, waaye am dignité, am fullaak fayda. Ndax nee naa la fullaak fayda ji nga xamante ne moom la am moo ko daal di indi fi nga xamante ne foofu la yegg si. Ndax nee naa la Balla Gaye bi muy ñëw ci làmb ji xale bu ndaw la woon, mu daal di marqué empreinte am ba daal di yegg si fi mu yegg si. Ndax ba muy daan Yékini kenn xamul woon ne que dina ko daan. Ku daan Yékini nag, wax dëgg fa Yàlla, mbër bu mag nga. Ndax nee naa la liggéey boo ca nekkee rek, jëmbat ca fullaak fayda ak personnalité rek, Yàlla daal di lay yëkkati ca kaw rek, nga daal di am ndam. En tout cas Balla, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Waaye chacun grand homme y a une grande dame ca côté ba. Ndax nee naa la bu jëkkër baaxee rek daa fekk jabar ja baax. Nee naa la jabar ju bu baaxee rek jëkkër du mën a bon, day daal di baax. Ndax nee naa la Buri Bàccili moomu nga xamante ne mooy soxnaam dafa baax, yaatu, am personnalité, am dignité, waaye mu daal di bëgg ay mbokku Balla Gaye ba nga xamante ne rek, ah, wax dëgg fa Yàlla, ñëpp dañ koo daal di gërëm ci ngente li nga xamante ne moom la doon def. Waaye ñëpp daal di kontaan. Waaye sañse ya nga xamante ne ñoom lañ sañse, hôtesse ya nga xamante ne Sumbulu Bàccili moom la daal di def, mu nekk hôtesse yu weex rafet, tisi bu weex tàll, jàmm la paix rafet. Ko xam Sumbulu nag xam ne mooy soxnaay Abdoulaye Diop Xaas moomu nga xamante ne borom ñaanu xaas gi, waaye borom ñaan gi nga xamante ne rek ñaanam nee naa la dafay daal di dal. Ah, ndax nee naa la moom ku baax la moom tamit, Abdoulaye Diop Xaas. Donc Sumbulu daal wax dëgg fa Yàlla, démb mu nga doon belli di naay di reetaan. Xam naa nag seen yaay ju baax ñi ñuy jooy te noppeeguñu, manqué woon na leen fa, ndax seen yaay comme dafa gaañu, fekkeewul ngénte li. Loolu daal c'était un peu émotion, amoon na benn émotion bu rëy boo xamante ne rek amoon na fa. Ndax ngay ngénte nga gëstu gisoo sa yaay mi nga xamante ne moo daan nas di nocci, waaye moo la doon defaral sa lépp, nga daal di gëstu gisoo ko, da ngay am lu la metti. Waaye nee naa la ba mu gëstoo rek dafa daal di gis ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam. Waaye ku ci mel ni rek Sumbulu Bàccili, ba mu gëstoo rek da koo gis, Sumbulu daal di koy féete fa ko yaayam doon féete woon. Waaye daal di nekk nit ku baax moom tamit, mun a organiser. Ndax nee naa la Sumbulu nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Moom it mu daal di marqué empreinte am ci théâtre bi nga xamante ne moom lay def. Ku xam Bété Bété xam ne béy na ci waar bu am solo. Bété Bété àddina yëpp ñu ngi ko doon seetaan, waaye saison 2 bi ñu ngi koy xaar ci jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg fa Yàlla Sumbulu moom marqué na empreinte am ci waar bi nga xamante ne moom la daa di nekk. E ala kama sala naxira atoy sa sabali.
Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñaan élèves yi nga xamante ne ñoo war a jàngi. Élèves yi, école ubbi na. Parents d'élèves yi, na ngeen dem inscrire xale yi, jëndal leen yére ak sac ak dàll, defaral leen ba mu baax. Ndax nee naa la xale buy jàngi war nga koo toggal dute. Dute nag boo ko déggee mooy sexew. Sexew mi nga xamante ne boo ko baxalee rek, boo defee suukar naan, mu amoon na ànd ak mburu, day neex bay bëgg a dee. Yaay yi, bu leen tayal, dee leen toggal xale yi sexew. Bu ñu xëyee ñu daal di tàngal, def seen suukar, lekk seen ak mburu ak beurre wala mburu ak chocolat wala mburu ak thon. Nee naa la xale boo xamante ne day jàngi dafa war a lekk ba suur, ndax saaku bu feesul du taxaw. Jëmbat leen fulla ak fayda ci njàngum xale yi. Yéen parents yi ngeen xamante ak mburu day neex bay bëgg a dee. Yaay yi, bu leen tayal, dee leen toggal xale yi sexew. Bu ñu xëyee ñu daal di tàngal, def seen suukar, lekk seen ak mburu ak beurre wala mburu ak chocolat wala mburu ak thon. Nee naa la xale boo xamante ne day jàngi dafa war a lekk ba suur, ndax saaku bu feesul du taxaw. Jëmbat leen fulla ak fayda ci njàngum xale yi. Yéen parents yi ngeen xamante ne yéen a ngi doxaan ci mbedd mi di financer seen gel yi ci mbedd mi, financer leen ci seen doom yi moo ëpp importance di financer gel boo xamante ne dangay yor mu ànd ak yow, yoroo du ànd ak yow, nga feebar mu ànd ak yow, nga feebar mu bàyyi la, nga wér mu ànd ak yow, nga ñàkk a wér mu bàyyi la. Kon kooku noonu waroo ko jëndee ak dara. Toppatoo leen seen doom yi nekk ci biir kër yi te xam ne école ubbi na. Bu ñu waree jàngi war nañoo ndékki, war a yor argent de poche. Bu ñu mënta yor argent de poche, nañ ndékki ba suur, nga defaral leen goûter bu baax ci seeni ay sac. Fu ñu xiifee daal di koy lekk, ndax xale buy jàng xiif munoo di jàng nga xiif, saaku bu feesul du taxaw bay naan day def dara. Dimbali leen ñu ngir Yàlla li lay war a sol, inscriral leen xale yi ñu dem jàngi, ndax xale mooy yor réew ëllëg. Te xale bu jàngul lan lay def? Di taxawaalu ak di toltolaanu ak fu nekk mu fay taxawaalu di dem. Seen xaalis yi ngeen nekk di jox jigéen ñi ci mbedd mi doon ay sàmba àllaan, da ngeen koy bàyyi. Toppatoo leen seen gel yi, toppatoo leen seen jabar yi ci biir kër yi, moo gën ngeen di toppatoo seen gel yi ci mbedd mi. Xam ne bugguñu leen, seen xaalis la ñuy roppat di lekk. École ubbi na, dem leen inscrire xale yi, jëndal leen yére, jëndal leen fourniture, xale yi mën a dem jàngi ji. Njàngum xale kenn du ko foowe, ndax nee naa la xale mooy màgg daal di yorum réew. Te xale yi fi mu nekk nii jàngatuñu, dañuy taxawaalu. Lan moo ko waral? Joxatuñu leen éducation de base, joxatuñu leen ñu lekk ba suur, joxatuñu leen ñu naan ba màndi. Xale yi di wër di taxawaalu. Yow loo am war a dimbali sa jabar, doo dimbali sa jabar, nga nekk ci mbedd mi taxawaalu. Yow milieu wee milieu yaa nga fay topp gel yi nga xamante ne tekki wuñu démb ak tey, ndax bu ñu tekki woon démb ak tey dañuy dem liggéey, waaye duñu dem di ko yaakaar ci góor. Toppatoo leen xale yi, toppatoo leen njàngu xale yi ngeen di négliger, ngeen di bàyyi. Bu ëllëgee ñoom ñoo war a nekk ay kilifa, ñoo war a nekk ay président, ñoo war a nekk ministre, war a nekk lii ak laa. Mais bu ñu jàngul naka lañ koy mën a nekkee? En tout cas école ubbi na, may ñaanal xale yépp ouverture de classe su jàmm ak salaam, ñëpp daal di koy fekkee, ñi ko fekkee fekkee ko, ñi ko fekkeewul ñu leen di ñaanal fa ñu jëm daal di leen gënal fi nga xamante ne foofu la ñu jugee. Waaye en tout cas daal école bi bu si kenn foo mel leen ni Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, ndax moom daa dégg daali démb daali tey daali Masaya jox ay doomam éducation de base ba nga xamante ne doomam yëpp dañoo jàng ba am seeni diplôme ba pare di liggéey. Nit da nga koy, xale da nga koy jox éducation de base, xale da nga koy jàppale ci ndawam, ndax nee naa la xale xamul dara, ay bêtises rek lay def. Donc yow mi nga xamante ne yaa koy sàmm, Yàlla jox la ko, ah ndara na nga sàmm ko, def ci sa kéemtulaay kàttan ba xale boobu du échec ci jàngam wala muy échec ci àddina bi nga xamante ne lay dund. Ndax nee naa la àddina dara yàggul, te xale yi bu ñu leen toppatoowul, bu ñu leen bàyyeeg seen sago rek, da seen jàng day yàqu. Te seen jàng bu yàqoo dañuy tardé, ay agresseur la ñuy nekk, wala ñu nekk ay nit ñoo xamante ne dañuy taxawaalu fu leen keru ngoon gi fekk rek ba suba bi daal di leen fay bàyyi. Te nee naa la loolu wax dëgg fa Yàlla dara baaxu ci. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang fii ci Somone, di lekk seeni gambas, crevette, calamar, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, sigal. Ngeen di ko lekk rek muy neex a neex a neex. Bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw daal di añ si jàkkaarloog brise bu neex bii fii ci Somone, ci dexu Maam Sang. Restaurant baa nga tudd Le Soleil chez Adams. Ngeen daal di ñëw rek jàkkaarloog brise bi, ñu leen koy servi muy neex, lekk ga neex na, sel set na, sell na. Ngeen daal di ñëw rek añ si seeni gambas yu neex. En tout cas Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar, c'est Kings of gaynde gi. Nee naa la wax dëgg fa Yàlla temps yi moom mi ngi bomb, ndax nee naa la temps yi clip yi muy génnee neex na, waaye nee naa la ñi muy defal featuring ñoom Abados ak xaw ma Abados la tut, xaw ma Amados, Wax dëgg fa Yàlla, clip yu neex lay génne ak ñoom rek, ñëpp kontaan ko, rafetlu ci, di ci challenge. Yéen ñi may envoyé message sama WhatsApp di ma wax ne gisaguñ la sa challenge ci clip bu Wally bi, xam ngeen ne man bu ngeen ma gisul rek jàpp rek, waaye xam ngeen ne dinaa ci def xoola challenge bu rëy bu neex, ndax sama waa ji, sama waa ji, nee naa la boo ko déggee mooy kan? Faramaaren bi. Man Faramaaren pire laa, gisu leen ma ni may bellee nii di naay, waaye nee naa la Wally Mariasin may sa biige Mariasin maar lu mu nekk rek dama koy dugal sama loxo. Waaye nee naa la moom jàmm lañ koy ñaanal, gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla làq ko fu yàq yeggul, may ko kattan ak mën-mën, bàyyi ko mu daal di uuf ay rakam ak njabootam. Waaye soxna moomu nga xamante ne mooy soxnaam, soxna ay dara karaara, ñu koy ñaanal jàmm mook jëkkëram, ñu sokkorloo ni asamaan ak suuf. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana ah waru ko woon a am a doy na waar. Hello guys, sama ay chronique da ngeen ko ciy gis parce que moom il est international, ba pare il est modeste, il est vraiment modeste. Comment tu vas? Tout se passe bien? Maa gën a kontaan, maa gën a kontaan, bëgg naa leen bu wér a wér. Merci beaucoup ouais.